Man la Omar Gueye, dëkk fii si Kamb, si commune Mbao. Daanaka bu si li ñu mën a wax bay boo ñu ne commune bi yëpp fii leen denc. Parce que waa Kamb fii la ñuy suul, waa Tool Jaar fii la ñuy suul, waa Kër Mbaye Fall ba Thiaroye ba Pikine sax am na ñoo xam, ba Pikine sax am na ñoo xam ne fii la ñuy rob si. Ba Médina Mounawara ba Rue 10 ñëpp fii la ñuy rob si. Kon commune, kon armeel yi armeel cosaan la, armeel yu war a yaatu la. Boo gisee ni jël initiative bi nag, dañoo bëgg a képp ku fi am ku wàññeeku ñu am fu la denc.
Maanaam armeel yi fees na daanaka daal.
Armeel dafa fees. Moo tax ñu jël initiative bi pour yaatal ko ba nga xam ne kun fi mën a ku fi ñëw ñu am fu la denc. Parce que fii commune bi bay boo ñu ne fii lañ fi am si armeel yu xaw a yaatu. Moo tax ñu mobiliser ñëpp sans exception. Ba mu nekk nii naan ku lim juum dëgg la. Parce que waa Kër Mbaye Fall ñoo ngi fi, waa Kamb ñoo ngi fi, waa Tool Dias ñoo ngi fi, waa Rue 10 ñoo ngi fi, waa Médina Mounawarra ñoo ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax ñu ñuy jàppale si ñu si.
Lan ngay wax nag kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi, lan mooy seen wareef nag ci armée?
Seen wareef fi doonul dara lu dul gën ñooy jàppale nu gën a yaatal armeel yi. Parce que daanaka boo xam boo muy wax sax mur bii ñu ne fii waru fa am. Parce que armeel buy màgg ñu koy baare, kon loolu moom mooy fi ngeen di yem. Boobaa maa détail yi ñàkk fa yemalee, boobaa maa détail yi ñàkk fa yemalee, bu seen waajur wàññee ko wala kenn si ñoom wàññee ko, fu ñu koy def? Kon mur bi waru fa am. Xëy na jekk na sax si defaraay bi ni, mais jotagul woon ñuy miire. Li ñuy jàppale waa mairie, waa Eaux et Forêts ak képp koo xam ne sa yoon, képp koo xam ne mën nga si dara nga jàpp si ba bu ñu ko bëggee yaatal, ba ëllëg bu ñu ko bëggee yaatal nu mën ko yaatal.
Mais dem ngeen ba gis monsieur le maire Abdou Karim?
Amul kun fa gisul, amul kun waxal teewul.
Lu leen wax?
Li ñuy wax weesuwul ni soobee Yàlla dinañ si taxaw. Keneen ni dinañ si taxaw fa nga mën a yàgg moom mënoo ko ne mënoo ko poñe ni par force nga wax ñu lu dal suñu xel, mënoo ko. Yaatuwaay bi nga gis nii, ñun les jeunes suñu bopp initiative boo gis boo xëy yaatu nii, ñun les jeunes suñu bopp initiative ñoo jéngu, xaaruñu mairie, xaaruñu Eaux et Forêts, xaaruñu benn autorité. Kon bi ngay gor fii dañuy gor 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 ba si fii. Xam nga gisee bu gisee diggante bi nga xam ni ab gor la woon, inter si ñoo fekkoon ñoo ko jéngu gor ko pour bañ tey kii ne kon nekk ni tey ji at mi fees na te fu mu toll nii bay bool ñu ni fees na. Kon nag nañu dimbale ngir Yàlla wala sori, jàppale ñu nu yaatal armeel yi. Armeel yaatoom yaatal nañu, mais yaatal nañ seen bopp parce que xam ñu ëllëg ku fiy ñëw.
Dëgg la.
Dañ leen jaajëfal.
Yama sa kàddu yu mujj yi, papa.
Suñu kàddu yu mujj mooy di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi si dugal seen loxo, parce que lu mu gàtt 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 gàtt, mairie bi comme ni ñu ko waxee, maire ñëpp la. Maire bi nekk nii du maire kenn neex rek.
Mais
Képp ku fi njaboote si maire am la.
Mais yaakaar naa am ngeen yaakaar ne monsieur Abdou Karim Sall dina fi ñëw def fi li mu fi war a def.
Ah, bu ko defee devoir am la def, bu ko deful devoir am. Waxtaan wax dëgg si la.
Mais Yàlla na ko Yàlla
Yàlla na ñëw def ko fi. Mooy moom lañ ko ñaanal. Parce que mooy kilifa gox bi tey jii, moo la fi Yàlla teg. Ku mu neex ku mu naqari, moo la fi Yàlla teg. Kon nag njabootu ñëpp la war a doon, ñëpp la war a jaboote, ñëpp la war a taxaw. Mu neex mu naqari, ñëpp la war a taxaw. Bu mu xool ni ànd naa kii, ànd na man, kii ànd na man, ñaan la moom, ñaan la moom, ñëpp. Tey jii mooy seen kilifa, mooy le premier magistrat de la commune. Kon nag jëf fi ba ëllëgee mu bàyyi fi way wu rafet,